Xam ne da nga koy fay muy bor ak yooyu, waroo ko ci dugal parce que da ciy génnaat. Manque de sincérité boobu moo tax bu ñuy tër budget bi, ñoom ci boppam bii weesu, eurobond bii ñu weesu, du ay président Diomaye moo jóg dem kii ko, maanaam dafa fekk état du Sénégal engagé ko ak weer wi mu war a mën a ñëw ci biir, ñu jël ko. Est-ce que tey bëggoo leb, mais da nga fekkee budget boo xam ne yaa ko fekk ñu sóoraale ko ci lépp, te li ngay togg di mat? Bu la neexoon nga ne non, eurobond bu mu fi dugg comme noonu, mais dama jàpp ne loolu ci ku pour lu xel mën a wax nangu ko wàññiwul dara jusqu'à kee di doog a def teg budget, planifier budget boo xam ne mooy at mee ñu jëm, boo xam ne tey ñoom la du may wax budget Sénégal la, mais budget boo xam ne ci sa régime nga mën a ñëw wéyal ci. Beneen bi muy li mu wax ci caisse noire bi wala yu demee noonu. Caisse noire bi, fonds politique bi laay wax sax, ma naan noonu la tudd, voilà, fonds politique bi mu nekk tey, ñun ñëpp gis nañu président Macky Sall, Moustapha Ba mi nga naan premier ministre des finances. Wax dëgg Yàlla, man lépp lu tukkee ci moom ci jalgati du ma bett, parce que ku ñëw tey ñu def xaalisu Covid, même yeneen ministères yi ñu ciy wax yépp, man buñ ko ciy wax moom laay njëkk a teg joxoñ baaraam responsabilité. Mansour Faye buñ ko ci doon woo tey di ko ci tudd foofu sax laa lay tontuwaale, ñiy taxaw naan diw sàcc nga. Mansour Faye bi ko Mimi Touré pour waxalee lu dul dëgg, dafa dem porter ko plainte parce que jàpp na ne da koo diffamé. Man kon bàyyi xel tey fu ma taxaw joxoñ la baaraam ci APR ne la sàcc nga, loolu sama responsabilité la. Abbas Fall def ko responsabilité am la, keneen ak keneen def ko responsabilité am la. Fi nga waxee nag d'accord naa ci Abbas Fall naan comme tey kële, te kooku sax mën naa ko comprendre parce que dafa doon wax ci waxtaan woo xam ne ñu doon def pour xaw ma affaire yooyu ci fa mu nekk Kër Massar. Foofu tamit nit ñi war nañu bàyyi soo nekk ak sa leader wala sa kilifa wala sa sëriñ wala yu demee, parce que enregistré dafa xew benn xew boo xam ne te loolu baaxut, dafay gën a tax confiance. Yow bu may dégganteeg yow, war yow APR nga. Mënoon naa dégganteeg yow te du ma mës a xalaat ne même boo dee APR da nga ma war. Samba Ndong la xaw ma ki nekkoon conseil économique social environnemental, c'est APRiste boobu. Jàkkaarloo na ak koo xam ne parce que Birame Khoudia du xam nga ko. Nekk nañ Sénégal 7, mu am lu mu waxtaan ak Birame Khoudia, mais en tout cas Birame Khoudia utiliser benn wax boo xam ne ci suuf lañ ko waxtaane, mu exploité ko, Samba Ndong weddi ko. Mu ne ko sànq biñ nekkee ci suuf dama intervenir ci saa si ne Birame Khoudia, li nga def du yëfu gentleman, du yëfu garmi. Boo waxee ak nit waxi suuf ci suuf la, bu dul woon ak suuf gi kenn du xam loolu, amoo droit di ko fi yëkkati. Parce que loolu noonu, parce que faaw tamit li rupture bi, confiance bi dellusiwaat, ñu wóolonte. Loolu dafa bokk ci li nga xam ne tey mooy tax nit ki, parce que tey yow man war naa mën a gis benn marché, kii APR la nekk wala yow fii nga nekk, ma wóolu la. Mais dem na tey ba fi ñu toll nii ay ñaari rakk yu bokk, ay ñaari nit ñu bokk ndey ak baay sax wóoloonteetul. Kon man ci côté boobu, bu dee ku mel ni Waly Bodian foofu, man damay d'accord que ngeen comprendre ko. Abbas Fall laa gën wut a d'accord la parce que moom daf ko wax ouvertement. Foofu mën naa ci d'accord ak yow. Léegi bu fekkee ne dañoo ñëw ba tey ci fonds politique yi, li ñu wax par exemple président Macky Sall mi ngi fi, mais trimestre bii ñu génne, yaakaar naa janvier, février, mars bi ñu nekk ak bi ñu duggee kii, loolu la fa nekk tey mën na épuiser lépp, maanaam du li ci weer bi yëpp tamit bu ñu la ko tegalee tamit ndab kenn du ko ñëdd. Parce que mbir mi même boo fi nekkoon dafa war a fekkante ak lële. Te loolu liñ koy doyee tey, mënoon nañu tey diggante bi nga teg président Diomaye teg rek lee ñëwagut, am ku fi lu rëy loo xam ne mi ngi am ñun jàpp fenn wala loo xam ne da nga ko war a defee service secret du fa nekk. Beneen bi mooy président Macky Sall ak ci ni mu doon dundee ak Moustapha Ba, li mu def tey ci Covid bi ak yeneen yoo xam ne nii tey fay na ko, maanaam def de même que Abdoulaye Daouda Diallo ci marché armement 45 milliards yi, loolu du yoon. Ku ñemee def loolu, ministère des finances bu ñemee def loolu, ñeme na dugal ci sa budget nangam nangam. Léegi nag foofu président mi ngi wax ba mu yàgg coupé waxam, nga xam ne kooku dafay waxe ak réserve. Man dama jàpp ne bu dee ku mel ni Diomaye, li ci kiy wax lu mu xam la, lu ma xam la, keneen ak keneen lu mu xam la, su taxawee foofu rek mi ngi xaw a bàyyi xel tuuti. Léegi nag ni Abdou Mbow waxee mën naa pousser mu yeggaat fële ba mu yegg. Amaa na leen lu Abdou Mbow wax mu bëgg a li président wax ne du dëgg, que ne moo woo président Amadou Mame Diop wala nangam, mais moom li mu wax wala président Mame Diop, yow tey Abdou Mbow nga wax président Mame Diop na dem gisi Macky Sall.
Wala député yi wax ko mu dem di gis, xaw ma dem di gis président Diomaye. Mais moom lan la man? Est-ce que day dem dawal oto mbëkk giri yi, dugg comme ni Guy Marius ma ko defoon, taxaw jàpp giri bi képp la def, kaso la mujj dem? Est-ce que président Assemblée nationale am na rek daal di ñëw dawal otoom rek mbëkk giri yi, dugg jàkkaarloo wala fëgg daal ne Diomaye kaay ma gis la? Wala dafay bind, wala mu téléphoné, wala mu yónnee nit, nit kooku dem ñu wax ko? Ban la ciy def? Yaakaar naa bind moo ci gën a teg wala nga utiliser téléphone. Waa léegi bu la président wooloo ne la waa kon ñëwal ma gis la, léegi wooluwu la, moom dafa bëgg a yàq waxi président Diomaye di, te yaakaar naa waxam mooy yàqu. Maanaam bu ci mën a nekk muy kële woolu na waxam teggi ko suñu. Waaw, yaakaar naa bu dee question am na lu mu wax ci Aly Ngouille sànq, lu ma noté.
Ñuy wax naan naa fexe waa APR yëpp am seen
Voilà, boobu nag bokkut. Dinaa fexe ba képp ku bokk APR mën a jot sa carte d'identité. Xam nga loolu bokkut. Maanaam tey man dinaa fexe ba ñu gañe ak nga taxaw ne ku bokk APR jot sa carte d'identité, loolu ñaar yu bokkut la. Wax dëgg Yàlla am kee Aly Ngouille moom li mu wax moom, wax dëgg Yàlla am du lu ñu war a mën a nangu, parce que yaay ministre de l'Intérieur ba pare. Bi ñu ko waxee, ñu gis fii ci Pikine am na fa jigéenu mbootaay boo xam ne carte d'identité fañ koy joxee mooy police ak sous préfecture wala commission yi ñuy def. Te gis nañu ci foofu ñu mujjoon gis ñu koy joxe. Gis nañu Barthélemy Dias ak Bamba Fall jàpp ñaari gone sam carte d'identité yi ñu yore. Loolu 2017 bi. Gis nañ ci France ay nit di liggéey foofu war a joxe, ñëw fekk seen nawlay nit ne leen lii ngeen di def moo génn di cagatooyam. Lii ngeen di def tey ci carte yoo xam dañ ko teg def ci code, maanaam tey def ci code bleu wala code nangam di saytu ñañ koy dox. En tout cas loolu la vidéo bi wane. Te gisaatuma, parce que man problème lu sérieux noonu bu amee ci dëkk, bu dee ne même sax ki koy def day yàq deru waa APR wala nguur gi wala nangam, wol kooku mu ñëw nga porté ko plainte wala nga taxaw mu wax actam yi mu def, fenal yi mu la fenal, fu mu ko teg. Comme amul, damay jàpp ne waajee nekkoon ci dëkk. Bu dee Barthélemy Dias ak Bamba Fall même ba tey ci 2017 boobu, élection législative yooyu, damay jàpp ne ñoo waxoon dëgg, parce que gisuma lu ko dindi, parce que amuñu rek war a mën a taxaw, ministre de l'Intérieur ne fi, président de la République ne fi, nga joxoñ càcc googu te dara fekku la ci. Man dama jàpp ne loolu moom foofu la nekk. Léegi nag ñun kenn ku ci nekk sa responsabilité, parce que tamit fi ñu toll déjà dafa teel. Man dama jàpp ne Abdou Mbow sorteem bi rendrewul service APR, même bu dee ne fi ñu toll nii dafa mel day profiter ci parce que moo fi sës. Parce que tamit loolu même ci Pastef sax mën nga ko fa gis. Ñun Grand Théâtre bi keroog woote nañ démb journée bi ñuy def, pourtant dañ ma ci woo ci sama morom, mais am na ku bëgg buruxlu taxaw pour ay nit di ko joxoñ ne ko yaay maire Dakar, ñeneen taxaw fee nangam ak nangam. Te pourtant am na adversaire boobu dafa naroon ñëw ci xew bi. Man bokk naa ci ñu ko woo ne ko lu tee nga ñëw, mu ne loolu dañ ko def parce que diw moo ko taayee ba mu yegg ci moom. Te après attitude am gis na ma tax ma mujj la kee ragal ba ñëwut wala nangam, mujj naa ko gis ci moom. Maanaam ci pour man bañaluma ko ni ko Abdou Mbow di defee. Mooy comme li Abbas Fall nekk def démb di buruxlu. Man la même chose laa jàpp ne Abdou Mbow noonu lay defee. Mais tamit waa APR ñoo war a xam ne Abdou Mbow, bon, même bu dee journaliste de formation, li muy def rendre leen service, parce que moom li mu dindi doon jéem a yàq waxi président Diomaye daf ko dëggal. Loolu mooy wax te da nga mayaat président Diomaye beneen yoon bu gars yi di wax ñu wax ci dafay gën a laal fi mu war a laal. Beneen bi nag mooy man saa su nekk ma wax ko, gis nga yoonu réew du lu ñuy caaxaane. Gis nañ li fi dal Macky Sall ci CREI yi, gis nañ li ko dal ci Khalifa. Am réew nga am justice bi, magistrat yi yëpp nekk fi di dox, séparation de pouvoir war a mën a am, nga yor police, yor yëpp, yor ay commission de rogatoire, yor fonds politique wala caisse noire wala loo ko mën a tuddee. Ku mel ni Alboury Ndaw ne Karim Wade, gis nañ foo xam ne ci Singapour 47 milliards, dañuy xaar buñ nañu woon nangam rek ñu jox ñu ko, ñu jox la xaalis Sénégal. Yow ak Antoine Félix Diome ngeen naaw ci avion yi, lakk suñu kérosène, xaalis bu dul jeex. CREI yi buñ ko audité woon, perte la ci Sénégal def doublement, parce que perte sax weesu duba buri dina toppaat 168 milliards. Mais biñ paree fu Karim Wade dem ci juridiction internationale dañ laa gagné. Léegi problème boobu kuy taxaw mere ku nekk APR, yow bu fekkee ne yow wóolu woo Marème Faye Sall wala nangam, mais demal porter ko plainte même ci juridiction bi ci nekk nga, boo amee preuve nga jël ko béton taxaw. Man Aliou Sall bi mu taxawee ne man maa war a topp Sénégalais yi seen 400 000, dama ne ko waxoo dëgg, yaa ñu yoreel ba léegi, démontré ko.
Émission bee ko laaju, démontré naa ko fii benn yoon. Mais danaa ko démontré waat. Te loolu man kenn du ma ko tere, parce que li may avancé xam naa ko.